Sama capot yi, ci lu ngeen ne ba gaddalu leen seen bëgg mu ngi fuur. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Toog leen ñu waxtaan. Waaw, sama élèves yi laay waxal, toog leen ñu waxtaan. Yéen ñi bëgg a jàng, est-ce que xam ngeen ne ñun ñiy sëy, yenn saa yi ñu dem ba mu yàgg, suñu jëkkër xaw ñoo yab? Waaw, yabel dugg si suñu diggante ak suñu jëkkër, te ñun góor ñi waruñu ñoo yab, du yoon. Moo tax nag tey dañuy rey doomu jàmbur. Waaw, tey dañuy rey doomu jàmbur. Dañ koy woo, dañ foog suñu jëkkër yi ñu delloo si waat seen xel, wan leen ne biir néeg bi, biti bi ñoo kilifa, waaye biir néeg gi ñun ñoo ko chefé, te loolu par force il faut ñu nangu ko. Moo tax xam nga lan laa bëgg nga def suba? Demal ma marché, nga jëndal ma nuisette bu bees. Mais nuisette bi soit na am collant, na ànd ak collant. Am na combinaison nuisette yoo xamante ne day am collant yoo xam ne day bëri pax, mais wala am nuisette yoo xamante ne danga koy sol, du am collant, du am dara, day doon genre slip nii ak kii bi, combinaison lay doon, mais kaw bi dong la, du am suuf bi. Mais nuisette boo mënti jënd rek, capot bi fexeel ba aana bi noonu, côté xàpptaat yi ak côté aana bi moom, fexeel ba nuisette bi foofu bu ko dara fat. Waaw, am na nuisette yoo xam ne côté aana bi dañ koy découper carrément. Waaw kay, boobu laa bëgg nga sol ko. Na am slip nag, na am slip. Waaw, na am slip parce que suite bee tax. Nga jënd nuisette teg. Sa jëkkër dem na, xëy na dem na liggéeyi. Xam nga lan laa bëgg nga def? Macha Allah, woo ko téléphone, message ko, pardon, messagel ma sëñ bi, ne ko: "Xam nga tey sa lan laa bëgg a doon?" Mu ne la: "Ah." Nga ne ko: "Sa caga laa bëgg a doon." Waaw, sama kàppoo yi, tey nañ doon suñu caga jëkkër. Tey jikko caga la ñuy yor. Waaw, dañuy doon ay caga yu féroce, yu sauvage. Waaw, ndax tey boo génnee ci marinière doon mère, suba nga doon jeeg, gannaaw suba da ngay doon xale, gannaawaat suba nga doon sa caga jëkkër. Ndax boo doonee sa caga jëkkër, day tax sa jëkkër lu mu sañul woon def ba nga doonee jabaram ci ay bëtam, da koy def bu xalaatee ne cagaam nga. Waaw kay. Nga ne ko: "Tey nag damaa bëgg nga jox ma tuur, tuur boo xam ne moom nga may woowe boo dugg see si kër gi, ndax tey sa cagalaa, yaa may jox tuur." Waaw, mu jox la tuur, nga téye ko, ne ko: "Journée bi yëpp tuur boobu laa bëgg nga woowee ma." Mu naan: "Waaw, mais nga ne ko: "Déedéet, journée bi yëpp woowee ma tuur boobu. Tey daal jàppal ne sa cagalaa." Xoolal rek, nga raccroché, bu ko may sax fu mu waxee di joxe ay explication. Nga préparé ba bu ñëwee wàcc, solal ma sa yére bu sexy. Soit nga bu fekkee yéen ñaar doo nga dëkk, ñu bokk ñu dëkk kër famille nag, du ñu neex a waxal yow. Kon bàyyi ba nga egg ci biir néeg bi nga def suite bi. Mais bu dee yéen ñaar doo nga dëkk, foofu lay neexee. Solal ma sa collant bu yaraax, baax bu yaraax, ak sa crop top, t-shirt boo xam ne muurul say taat, baa bu yaraax a yaraax, te bul tëmbalal nag, bul sol slip. Solal ma sa, bu fekkee say ween dafa taxaw, bàyyil sa ween yi noonu dong si biir t-shirt bi. Bu fekkee say ween dafa daanu nag, solal ma soutien gorge boo xamante ne soutien bi day téye say ween ba ñuy gis sax sa nga cek soutien bi, haut bi tamit nga cek ko, nga xam ne soutien bi ak haut bi fii lay yem, sa ween yépp nekk ci biti. Yaag sa baa ngay jaabante fu ne. Bu toogee ci salle bi, duggal di juutu di de génnaat. Waaw, juutul wetu télé bi moom muy seetaan noonu, moom am fa soxla. Waaw, di juutu di génn, di dem di ñëwaat, di ko romb: "Nijaay, yaa ngi toog." Waaw, bu toogee tuuti, nga ñëw toog ci wetam, demaat sa kii. Après nga dem dugg sa néeg, sangu ba set, nettoyer ana ba mu set, Jessica bi nga nettoyer ko ba mu set. Boo paree, sol sa nuisette, sol say talon, def sa greffage bu liis bu baax. Fi sa jëkkër toog di seetaan télé noonu, nga fekk ko fa. Waaw, yow ak sa linge, nga jël sa chaise ne dëj ji toog, moom mu toog ci fauteuil bi jàkkaarloog yow, nga toog ci kanamu télé bi, ci kanamam, nga écarter say tànk. Boobu slip baa ngi fede, nga écarter say tànk. Waaw, mais daal yow nga ne ko: "Nijaay, lan laa la waxoon tey? Lan laa la waxoon ne sa caga laa? Waa caga bi moo nekk nii tey. Tey moom xolal bu ma yërëm, bul am yërmande ci man. Nijaay, loo xalaat ci man defal, loo xalaatul defal, loo xalaat bay bëgg a def defal. Tey lépp laa la nangul. Tey sa caga laa, traité ma comme caga tey. Xolal, jëlal ma tuuti sa tànk yi nag. Sa tànk yi, fàtte naa laa wax, sa loxo yi ak sa tànk yi, jëlal benn huile, huile boo xamante ne day am brillant. Bu fekkee nag amoo huile boobu, nga defaral sa bopp, nga jënd huile ci marché cosmétique yi, nga jënd brillant def ci, brillantine def ci, yëngal ko, diw ko sa loxo yi, diw ko sa tànk yi, muy briller noonu.
Boo paree toog sa wetu jëkkër noonu, nga jël huile bi def ko nii di masser sa aana njaay bi. Waa fekk boobu yaa ngi ŋàppeeku, waaye balaa ngay dindi silib bi nag, sa jëkkër xoy ko, ŋàppi say tànk, sa jëkkër di la xool nga koy xool, di la xool nga koy fixé nag. Jigéen ñi dee leen fixé seeni jëkkër ci biiri bët. Nii ma leen di xoolee nii, noonu ngay xoolee sa jëkkër, di ko fixé si biiri bët, di ko napp. Waaw, da ngay napp sa jëkkër. Mu ne déet ko, waaye da ngay gis mu xaw a am kersa di wàccee bët yi di yéegalaat, yow nga continuer di ko fixé rek. Ne ko: "Nijaay, li ngay gis neexu la." Ah, nee nga ne ko: "Eh, est-ce que li ngay gis neexu la? Sa caga bi doy na la wala doy la?" Nga ne ko: "Nu ma tudd?" Mu waxaat la tur bi mu la tuddee. Nga ne ko: "Waaw kay." Nga simmi sa silib bi, jël silib bi dem ba si sa nijaay, dugal ko ci biir gémmañ gi. Ci gémmañu sa jëkkër ngay dugal sa biir, ngay dugal silib bi ci biir, te ne ko bu ko laal, mu bàyyi ko ci gémmañam par force. Nga dem toog ci chaise bi, ŋàppi say tànk, sànni benn France, sànni benn États-Unis. Waaw, tànk bu ne nga sànni ko dëkk bu nekk. Ba pare jël huile bi paccal ko fii tuuti, di masser sa awra bi. Waaw, ci cli bi noonu fu nekk nga jaarale fa sa loxo, jël di baaraam sa bopp, di laal tuuti tuuti ci kaw noonu cli bi, di dugal say baaraam ci biir awra, di génne ba nga xam ne sa awra bi tooy na, ba sa jëkkër fu mu ne nii yaa ngi gis ne ci biir tubéy bi am na lu fa dëgër. Waaw, lu fa dëgër këcc. Nga ñëw jege ko, nga ñëw jege sa jëkkër, di ko fóon. Xoolal, boo koy fóon ba ne nii la rek, nga wàccee bopp bi, jël sa ween bi, di dindi kii bi, dindi lale, dindi silib bi, jël sa ween bi ne ko paccax, ne ko nàmpal, ne ko nàmpal. Mu nàmp bu si sa catu cus bi noonu, nga ne ko màtt ko, muy màtt di kii di bàyyi, di màtt di bàyyi, ba nga xam ne fii nàmp bi mu ngi ba ci digg bi, nga dindi sa ween bi, joxaat ko beneen ween bi, mu nàmp ba nga xam ne fii waaw baax na. Bu jëlee loxoom bëgg ko dugal sa awra, nga jël loxoom teg say ween, continuer di ko fóon, di fóon sa jëkkër, di ko fóon, di ko fóon ba ñu ne nii la. Laa ilaaha illallaah, nga wàcc ci awra bi, nga wàcc awra bi, am fa ay va et vient yu baax, am ci raq awra bi ñaari seex yi ay va et vient yu baax. Boo paree nag, laa ilaaha illallaah, nga jël awra bi, nga simmi sa jëkkër ba mu set wecc, ndax moom xamul woon ne foofu ngeen di defee mbir yi. Nga simmi pantalon bi, simmi caleçon bi, nga jël awra bi nag di ko frotter, di frotter, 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 ba sa jëkkër foog ne da ngay dugal awra bi, ngay frotter rek, ngay frotter, bàyyi ko di ko souffrir loo. Waaw, tey dañ leen di jaay jikko caga, nga koy souffrir loo, di baaje baaje awra bi foofu, di ko baaje baaje, waaw, di ko duus ak biir awra bi, dugal tuuti bàyyiwaat, dugal tuuti. Bu foogee ne day dugg ba ci biir, nga génneewaat, bu foogee ne day dugg, nga génneewaat. Bu nee mais damaa bëgg nag, damaa bëgg mu dugg, nga ne ko: "Déedéet nijaay, tey moom bàyyi rek ma diriger, bàyyi rek ma diriger, ndax nijaay dangaa am loo fàtte, nga am loo réeree mbir. Bul fàtte ne fii maa ko moom, fii maay dogal. Ci biti sa place la, mais fii maay dogal, lu ma dogalul du am. Leer na wala leerul?" Mu ne moom kay leer na, leer na kay, ndax boobu day am envie, loo ko wax waaw lay wax. Boo ko souffrir foofu ba nga xam ne nag fii nag waaw, souffrir bi bu mu ëpp nag, ëppal baaxul. Boo paree nga jóg ndànk, ragal ragal rek say xottu taat, mu daw si fekk la ci biir néeg bi. Bu daw see nag, xol ajal say tànk ca kaw. Bu ko defee moom mu ñëw baaja baaja ci awra nag. Waaw, moom mu ñëw xewlu, day ñëw xewlu ci awra. Ah, foofu mu xewlu nag, loolu bu leen ko fàtte. Bu paree xewlu ba nga xam ne fii tooy nga ba jàpp neex, ba daanu bi mu ngi waaj a ñëw noonu. Waaw, nga yëg yow ku jigéen ki ne yaa ngi waaj a daanu, nga génnee ko ndànk, génneel, génneel monsieur, génne, nee ko mu bàyyi balaa ngay daanu, parce que tant que monsieur pénétré wu la, nee naa la bul daanu, ndax après day saf, du neex. Bu la pénétré nag, ngeen daal di yëgante lu neex, ndax moom boobu moom boobu nga xaarloo bi nga ko xaarloo noonu, souffrance bi nga ko souffrirloo noonu, journée bi yëpp ni nga ko xoyee noonu. Non, bu dëbbee ci gënn gi, dina xam ne dëbb boobu guddi gii nii, guddi gi ngeen dëbbante ak yeneen guddi yi ute na. Non, di nga delloo si sa xelu jëkkër, respect bi dina duggaat, même bu dee 20 ans de mariage ngeen am, 15 ans, 5 ans, 10 ans, 3 ans, dina xam ne yaa chefé sama jabar ba woon, mu ngi sama jabar bu tey ba tey. Góor ñi yenn saa yi dee leen delloo si seen xel, dañuy fàtte ne seen jabar dafa féroce. Waaw, de temps en temps yii dee leen koy def ci biir néeg yi, day tax xel mi du ngeen ci jógee, da ngeen ciy toog rek.